Ñu baa doole yi laa capp sama xale ma bindee ko texte bi. Neel ma nguur gi mu dimbale ñu te bàyyi jaay doole bi. Duñ la def ngay nit boo dee gumba ngaana mbaa muuma. Alalu réew mi la ñuy dundee, ku wax ñu jàpp duuma. Ñu loxo jotu seen ginnaaw lañ fiy joxoñ baaraamu tuuma. Na jàmbi nangu ndogal ñàkk bu.
Booy, am na lu tax booy, yow booy, foo jógee sax?
Booy, fu ma jógee sax booy, moom waxaa xam. Demal rek.
Booy, waxal rek booy, waxal ak man booy. Su nekkee mun naa kaa jàppale booy, ko jàppale la.
Frère, demal rek.
Booy, waxal rek booy.
Booy frère, booy, ñu dañuy am jaar-jaar bu métti. Bilaa wallaay.
Booy, expliqué ma booy sa jaar-jaar booy. Su ma la si mënee jàppale ma jàppale la.
Booy, yaakaaruma ne loolu dina ma si mën a jàppale.
Booy, naa la si jàppale booy, su nekkee lu may mun.
Booy, loolu dafa métti. Booy, dama nekkoon ak sama frère ak sama benn sœur ak sama yaay ak sama papa. Dama ne teel a ñàkk yaay booy, teel a ñàkk papa. Booy, ñun xamul suñu yaay, xamul suñu papa. Booy, ñun dañoo judd fekk suñu papa yi gaañu. Booy, ñun instant bii nii si mbedd yi lañu dëkk. Ay pàq man lañ topp tey ñuy romb fii, ñu ñuy dóor, ñu ñuy sàcc. Booy, lu nekk booy dañ nañ ko booy si dëkk bi fii nii booy.
Waaw booy, xoolal. Na dem suñu kër booy, xoolal.
Non booy, an sa yaay?
Wóorul booy, sama yaay du la wax dara booy.
An sa yaay? Mu ngi seen kër.
Sama yaay mu
Booy, foog nga sa yaay bu baax booy. Am na ñoo xamante ne li nga am amuñ ko. Santal Yàlla bu baax.
Booy, nañ dem booy suñu kër booy, nga sangu.
Booy, ba fii booy, Eh booy, ñun doomu mbedd mi lañ banu fii.
booy, nañ dem.
Booy, dama sa yoon.
Nañ dem rek booy.
कहानी है मुश्किल दो लफ्ज़ों में ये बयां ना हो पाए।
Nañ dem suñu kër booy, nga sangu ba set, changé yére booy. Sama yaay du la wax dara, nañ dem.
Booy, pourtant mënoon nga maa bàyyi fee.
Booy, loolu booy, mbedd mi wóorul booy.
Ñu dem garaaw.
Booy, gis nga comme lu ma la jot a tegal sànq rek. Koñ bi nii la wéetee booy, da ngay xëy doo gis kenn.
Waaw.
Mais am na ay booy yoo xam ne booy yi danger lañ, bu yebu nga moytu leen.
Ñan la foofu?
Booy yooyu moom jotuma xamante ak ñoom, mais booy yi danger lañ. Ñii dañuy tuux, ñii dañuy génn, lu nekk lañuy def.
Waaw.
Yow soo leen gisee bul seq ak ñoom sa nuyoo, rombal la nga dem.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Rombal la nga dem, loolu laa mën a am lu ma Tey boo ma tegalee meer amul waxu la dara.
Merci waay, yow moom ku baax nga. Waaw, ndax tey soo ma romboon moom mënoon nga maa bañ a wax dara romb, ndax ñu ma fa romb bëri nañ. Ñu ma fa romb bëri nañ loolu te kenn lijjantiwu ma, ku si nekk muy dox soxlaa, yow nga romb ma fa ñëw am idée loolu.
Non, meer wax naa ko lu ma koy wax, meer neen da laa jàppale.
Lu bandi di nirool, lu war a ne jikko, wama lu bandi di.
Sama gars yi fu ñu nekk booy, sama gars yi tey mënu loolu quoi, te mënu loolu. Waaw, sama gars yi moom xanaa dañoo dal ci teen gain, mooy loolu de. Tey moom xam naa dal nañ ci moom. Tey moom bu ñëwee danañ indi ay paquet yu bëri, ñu seeti benn, parce que damaa gëj a numéro booy. Gain booy, tey moom booy damaa cate, xaaral ma ñëw sa maquette bi nekk ci sac bi, ñaata laa xam sax. Xaaral ñu dugg ci taan bi, waaw, dem toog maquette bi pour ñu mën a am lu ma jëndee tabac.
Yii de butéel bi bàyyi faal waay. Tel na gaan fi daa xaw a bëri bay ay coode. Laa yow. Mais fii war nañ fay jëm ut kil de gaan.
Loolu yoon la de.
Bakkan lum fay wax de dafa bari fa ma dëkk waaye sunu dëkk. Dara dafay tuuru suba ngoon mel ni lu fa dëkk waaye sunu dëkk mel ni seen alin fa la dëkk waaye sunu dëkk. Borom dun xaar tabaxal nañ ñu police bu bees fa ñu dëkk. Asalem Grand Yoff lañ ñu wutal police bu bees fa ñu dëkk.
Naka sama gars?
Waaw, cool nii gaan. Waaw, mais bien.
Waaw, bàyyi.
Waaw, tey nu fa tayoo nii gaan? Waaw, tey loolu début nag.
Waaw, dëgg moom tey moom gars yi dañoo war a dugg si banlieue bi booy.
Dil bi nag gaan. Ay saa booy, tey joxel dara gaan faal. Waaw, génnal foofu gaan booy, bon yi gaan ñu jëngal raw fi.
Bilaay booy, paquet bu ma yoroon gaan tey lépp la maa ngi takk.
Am jël fara bi gaan booy, balaa buum yi di ñëw gaan, yox la, yox la, yox la.
Booy, tey damaa defoon tak moo la expliqué la ma leen benn histoire. Booy, dama nekkoon ak sama benn frère, booy, ñu bokk benn gaal. Ñu teel a ñàkk yaay, teel a ñàkk papa.
Looy tey nii gaan?
Sama benn tante jël ñu yóbbu ñu daara. Sama frère moo ma njëkk a faax dem, gisatuma ko. Man ci laa amee buntu jàll benn. Mais sama frère ba léegi mënu ma kaa gis, maa ngi wër fu nekk, fu nekk dem naa.
Kon yoon la gaan, comme ñu dugg si taan booy seet ko.
Instant yi booy, yoon la ma bàyyi li may def dem seet sama frère, parce que tey lu mu mës a def laa def mooy nelaw ba doyal. Parce que dama tase sama benn copain bu ma tëddee waxtaan ak sama njëgënaay, su ma xalaatee sama frère boobu rek sama ronxañ commencé di toog. Gars yi, loolu rek laa am lu ma leen doon ñaan gars yi.
Yoon la gaan, ñu dugg rek.
Affaire yi dëgg la, yombut a bàyyi, mais jël alal jàmbur tamit metti na lool.
Fekki jëf wee njaboot du des gannaaw, mu war a fekki yaay ji wax ko ko.
Frère, frère.
Waa kër gi dañuy jooy te seetuñu rongoñ.
Foo nekkoon frère?
Dem nañu sa gannaaw.
Booy di jànkuwante lu métti.
Ah frère, toogal.
Ay doomi sax ci xool ñoo doonoon li ñu boole.
Frère.
Booy, lu ma daje
fu ma war a jaar.
Frère, toog naa plus de 3 mois frère, gisuma.
Ñoo doonoon suñu
Frère, gisuma la frère. Frère, gisuma sama yaay, gisuma sama papa.
doonoon suñuy xool.
Frère, mooy dund lu métti frère.
Ñuy reetloo.
Frère, fu nekk war naa, fu nekk wër naa la fa frère. Frère, fu nekk seet naa la fa Frère, dund nañ.
njaboot gi di wéet.
Yow foo nekkoon?
Maa ngi si mbedd mi dund naka su dul noonu, te lépp xam naa ne suñu tante ji moo ñu ko teg.
Billaay.
Frère, ñun ñu fi amuñu lu lekk, te bu ñu amul lu lekk dañuy dem wëri ji ko, dañuy jël alalu jàmbur frère. Te frère, sama mère loolu la gënoon a bañ frère. Frère, dund nañu lu métti frère. Frère, nekk ci mbedd mi frère, def naa lu ma gën a rëcc sama àdduna, loo xam ne sama yaay musu kaa bëgg ak lu ma mës a bëgg sama àdduna frère. Te frère, loolu xaw ma lan laa ko war a waxee.
Muy lan?
Frère, muy rey doomu jàmbur.
Kon yow ragal nit.
Frère, yow xam nga ne man loolu du sama jikko frère. Frère, loo xam ne moom laa gën a def sama àdduna rëccu ko frère. Frère, loo xam ne sama yaay bu ko déggaan sax day tiit frère. Te frère, yow xam ne dañoo teel a ñàkk yaay, teel a ñàkk papa. Suñu tante jël ñu yóbbu ñu internat, de jël ay doom yóbbu leen école ñuy jàng. Lépp lu ñu dal kon pour l'instant moom moo ñu ko teg frère. Frère, maa ngi rayoon benn booy si àllu coofam.
Kon booy, yow yaa rey sama frère.
Frère, defal ndànk ma expliquer la.
Booy, amul lu ma lay déglu booy.
Booy ba ma koy rey mu ngi sol benn yére blanc ak benn tubéy bu
Booy, kooku booy. Laaju ma la ko booy. Xam affaire bi lan la? Booy, kooku booy, kooku moo ma def ni ma mel nii tey. Si mbedd la ma fekk booy. Moo may jox yëre ma sol ni sax booy moom. Tooñ nga ma.
Frère, maa ngi jégalu frère. Frère, maa ngi jégalu.
Wala tooñ nga ma.
Frère, kañ jug frère, ñu dem.
Booy, yow sama Booy, koo xamante ne booy moo ma def ni ma doon tey.
Jéem a dellu. Xool waa dëkk bi Jéem a defaraat suñu àdduna frère. Frère, loolu nañ ko fàtte frère, bu ko kenn yëg, jugal ñu dem frère.